Chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Yaay kilifa jotaay bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu DJ Yves, Petit Papa, monsieur Fall, grand Assane Lo, di nuyu presse bi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge depuis le début. Moo tax fu ma yegg rek ñoom it di leen nuyu, ndax ñoom it temps lañ yor ak énergie di ko bàyyi.
Surtout.
Di ñu topp, di nuyu les jumeaux. Di nuyu sëñ Mbacke Bassirou, ah Prince Momar, di nuyu Abou ak sama rakk ji toog ci sama wet, Papa Ndiaye. Ma duggee ci kër gi nag, damay nuyu taaw bi, ndax moom li mu nekk fii rek laa nekk sama kër baay, muy taaw. Donc frère, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay jaajëfal. Moom it mu nekk grand frère bu baax. Man ak moom fu ñu daje dañuy taxaw waxtaan. Bu ma waree conseil daf may conseil, bu waree wax ak man day wax ak man. Nit ku baax la. Bu ma fa jógee aussi di nuyu ki nga xam ne aussi dafa bokk ci ay kilifa Bass, parce que manager mooy kilifa. Muy Sibéeru. Kàddu yi nga fi yëkkati da ngaa baax rek, mais man ak yow amuñu sax problème. Yow ñoo far te bañ ak làmmiñ ñoo dëkk. Yenn saa ñu laale. Mais man ku ma xam-xam ni taalibe Serigne Touba la, taalibe Serigne Saliou la. Man lu ma def tey ba ma ci paree, pare naa ci. Suma frère nga, dara mënul xaj ci suñu diggante, ndax da nga maa bëgg. Man loolu xam naa ko. Da ngaa baax sax. Yenn am na affaire yoo xam ne bëgguma woon sax nga di ko tudd, ndax loolu sama doom la, sama ngénte doom la. Bu amaatoon suba ñu rayante bay bëggatee, bu amaatoon suba dinaa fexe ba mu jaar ci loxoy Zé wala ci loxoy Bass nga jot ci. Ba lépp passé, boo ko yëg nga yëg ko. Ndax loolu ñoo ko sekk. Suba man bu may takk jabar da nga ñëw force te boo amee keesu ndox wala boisson boo ci war a jënd, da nga koy jënd force, ndax sa bis la. Seytaan nag parfois mu dugg ci ay diggante, yaa ma gën a xam. Mogor Diop, maa ngi lay nuyu, kàddu yi rafet na. Doog nag tàbbi ci ki nga xam ni mooy Bass Thioung. Man ak Bass, chaque jour ma wax ko, du suba teel moo ñu boole. Bi muy dëkk fii fi dibiteri bi nekk fii, chaque ngoon dama ko daan woo: Tey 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 lan la soxna si def?" Mu ne ma: "Tey lii la togg." Ma ne ko: "Falaay reere." Mi ngi nii toog. Ma jaar reer ba suur. Man fi ma toll ak fi sama tur toll, kër gu may dem di fa lekk wala di fa naan, am naa fa wóolute. Bass day dugg sama kër gii, sama rakk defaral ko omelette wala dara ñu lekkandoo. Damay ñëw këram gii, saalam bii fi ma ci mujj. Dama koy man maa ko woo ne ko suba nañ def zéro ngi nii doon ma sedd. Suba nañ def mbaxalu ganaar wala mbaxalu laxas, waxalu mbax ceebu ganaar, lu ma saf laay wax. Te bu ma xëyee ñëw fi, loolu la ñuy togg. Kon fii sama kër la. Bass suma jumeau la, suma frère la, sama xarit la. Te dañoo rusante. Xanaa xamoo yéen a ngi wax rek, mais man ak Bass dañoo rusante. Bass duñ sax xoolante. Bu weesoo ay débat am ni ñun ñëpp ñu dajoo fa toog. Man ak Bass kasa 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 kasa, buñ dajee duñ sax siggi xoolante. Ndax dafa am cër boo xam ne daf ma ko jox. Man it ma am cër boo xam ne dama ko jox. Musuma jot ay waxam, musul jot samay wax. Te benn kër moo dox suñu diggante. Suma GM yi ni may tiimee naan: "Bass doo sama woykat, Sidi mooy sama woykat."
Wallaahi.
Barki dem bi may fubal ak ñoom Bass, Mami Diop bi muy génn ci kër gi, Bass a ngi fii ci maak moom ñuy tëkkonte. Mami ne ma: "Supporté wu ma la de, musuma dem Dakar Sacré-Cœur, Bass laay supporté."
Bass laay supporté, waaw.
Dëgg la wala du dëgg? Mami Diop jour boobu Bass a ngi taxaw, ma koy vidéo naan: "Ah, yow yaa ma def nii." Mu ne ma: "Taxaw maa dem stade, chaque jour nga fubal dew ma, Bass laay supporté ji." Bi ñu demee ñoom Bass gagné ñu. Bi ñu ñëwee ci kër gi dama ko ne: "Doo reer." Dama ne ko: "Demal kër Bass nga reer fa." Dama ne ko: "Demal kër Bass nga reer fa. Bu dee man maa joxe dépense sama kër gi di fubal, nga ne faraloo ma, na nga dem kër Jaañe nga reer fa." Maag moom fii ci kër gi, ma ne ko: "Doo reer, parce que sama jëm sama jëm ci xale." Nga ne ko: "Non, faraluma la, Bass laa faral."
Day faral adversaire.
Dama yëkkati junni yu bari di ko joxe dépense, nga ne Bass nga faral. Non, non, Jaañ naa arrêté. Non, yow pressement bu bëri ay kooku ah, mais Jaañ, loolu du yoon.
Du yoon kay.
Bass a ngi nii ci fleur yi fii, maag Bass di tëkkonte. Mami ne ma bu amoon mayo da ciy bind Bass, Bass lay supporté. Mais xam nga loolu see dafa neex. Loolu dafa neex, ñu ñëw kaf bëri ci kër gi, ma koy dàq ji muy reer, ma téye loxoom: "Bass nga faral, dama reeri kër Bass." Te wallaay xam naa ni bu ñëwoon nit fii noonu lay reere.
Macha Allah.
Kon Bass, maa ngi lay nuyu.
Di rafetlu ginnaaw bi ma jógee ci sama ay maam. Ku ci mel ni Baaba Maal du sama baay, sama maam la. Youssou Ndour, je peux même dire que du sama baay, sama maam la. Père Idrissa Diop du sama baay, sama maam la.
Bëgg la lool.
Ma jógee ci sama ay maam, wàcc ci sama ay baay. Sama ay baay, bu ma nee baay, Fallou Dieng, Mbaye Dieye Faye, Alioune Mbaye Nder, Bakane Seck, Papa Diouf. Bi ma jógee foofu noonu, wàcc sama ay grand frère, njëkkee ko ci kër Wally Seck. Ku ne gis na accueil bi ma defal Sénégal gépp rafetlu ko. Ma jógee foofu noonu ne nag damay tabbi ci sama ay génération. Te nag gën a jege gën a yaay. Ndax comme ni ñu ko waxee rek, Bass tey bu tëddoon ba guddi nekk ci naqar, balaa kenn di ñëw man lay njëkk gis.
Ak ay dëgg.
Man bu ma tëddoon nekk ci naqar, balaa kenn di jóg Bass laa njëkk gis.
Dëgg la.
Ndax la preuve, barki dem bi muy ngénte, ngandim boolu laax la ma yónnee. Parce que maa gën a jege. Jabaram daf ma yónnee boolu laax bu bari. Ma yeewu, mami ne ma Bass a fi indi lii yëpp, nee na tey bul togg.
Macha Allah.
Nee na ma tey bul togg, sama añ daa ñëw, sama reer daa ñëw. Kon loolu considération la. Donc man ak yow nag ñu bokk lu ñu mënta séddoo, muy Matar Diop suba tey. Bass, Matar ku la bëgg la te ku la gëm la. Man xam naa ci dara. Barki yonent Yàlla Muhammad, musuma fekke fu Matar Diop toogee te confirmé wu yow sa talent. Wala nga sañse lu rafet mu ree ne dafa mën a sañse.
Surtout sañse loolu moom fekk naa ko.
Waaw, ne dafa mën a solu. Te Matar moom kenn mënatu ko nax ci solu. Mais da koy wax ci yow, di ko apprécier ci yow. Këram da ngay dugg gis écran bi ñu teg say clip ba bu bees bii nga mujj def yàgg jéema mu rafet loolu. Mooy li ma wax rek, seytaane fekk na sëy bu def 30 ans mu tas ko.
Wallaahi.
Seytaane fekk na sëy bu def 30 ans mu tas ko. Doom ya dem ba màgg, xëy seen papa seen yaay tàkkali ko. Mbokk ya wax ba sonn te arrangé waat. Loolu seytaane ko mën. Man ak Bass mosuñu jote dara. Dama koy leeral. Parce que xam nga bu ñuy waxee yenn waxi day mel ni ñu mës a jote. Man ak Bass, barki dem ma ko rombee ci Brioche Dorée bi, damaa gaare wàcc sama vitre. Béggee ko bi muy anniversaire dama ko dugal statut. Bass Thioung bi muy anniversaire ba ku ma jotee lu ma koy dugalee statut. Dama ko dugal statut, béggee ko, souhaité ko un bon anniversaire. Barki dem moo jaay témoignage bi mu def ci man ci Zénith bi. Mais dama ko dugal sina.
Wallaay.
Dugal ko sama statut. Bi ngay toog yow da nga ko dugal, ma ne la sen.
Billaay wallaay.
Kii kan la? Da nga ko dugal, ma ne la sen. Kuy ree?
Non, ñun fu ñu dem dama fa sëy. Te ay mbedd fi lañ dem Demba Waar.
Ay sël yu ndaw la.
Yaa ngi dégg.
Ay sël yu ndaw lañ ma.
Yaa ngi dégg. Li da ciy baax débat yenn saa. Professeur yi waa dañ la ko doon jàngal. Boo jàngalee, waaw, boo jàngalee ay élèves ba ci yàgg, da ngay jékki-jékki dugal comique tuuti ñu reetaan, salle bi am ambiance. Nga defaat silence. Revenons à nos moutons. Gars yi dellusiwaat di waxtaanaat. Pour xamal la ni man ak Bass jotewuñu dara, suma xarit la, suma frère la. Barke yonent bi, da ngeen a baax rek di ma gunge. Man kase mënoon naa jël lettre bi.
Dëgg la de.
Fëgg këram gii, dugg naan fi ñaari baraada. Genn wàllu libre suukar, naana, pasti, warga fraîche. Non, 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 li may wax dafa am solo. Genn wàllu libre suukar, pasti, naana, tee cheval.
Fàtte nga xorom.
Xorom polle. Jox ko sama waa ji, ku baax la ci. Babacar. Mu tegal ma ko, ma naan. Basit suba bu ko ñëwee woon sama kër, fekk fa Lamine, wala mu fekk fa Boy, wala Moussa, ku mu fa fekk da nga koy lëwalal ba mu baax. Jox ko mu lekk ba suur, naan ba man, ndax foofa këram la. Te Bass mi toog xam na ni barke alxuraanu karim damaa gëm talent. Parce que dañ doorandoo, man dama daan jouer mariage, Bass indi cunum di jàmb ci ginnaaw. Wala soirée fii au Bled la ma ko njëkk defalee. Ñu jógee au Bled defal na ma ko five. Indi ay cungam, yëngal salle bi ba mu yëngatu. Ñu débuté ndoo parce que bi may nekk ci mariage yi, Bass a ngi ci mariage yi. Bi ma commencé di yéeg, Bass a ngi yéeg. Ma commencé di monter, nit ñi di ma xam, Bass di monter ñu koy xam. Ma def grand théâtre, Bass tamit def na grand théâtre. Tukki naa Europe, Bass tukki na Europe. Ñu dem ba nag ba man ak moom du ma ne au sommet ndaxte tojaguñu fenn. Egg xaajaguñoo sax egg au sommet. Au sommet daal diis lool ci ñun. Ndéem Youssou Ndour Ngay toog ak bërki démb al Mbaye Dieye, mu ne la ba tey ñun Super Étoile dañuy jàng. Man ba ma ne ba Mbaye Dieye ñoom ñi ngi jàng ba tey. Man dama ne kon man moom xaw ma kon ñun lan la ñuy def. Waaw, non, Mbaye Dieye bu la ne ñoom ñi ngi jàng disque d'or Grammy Award de 85 la ne lañ dugg Bercy guichet fermé ko. 85 ba 2020 ngay guichet fermé. Kon boo taxawee ne ma yaa ngi jàng, non bas man ak yow xaw ma li ñuy def.
Jéemuñu dara.
Kon waaw, kon defaguñu dara. Te fexe nañu ba marqué suñu empreinte ci musique Sénégal.
Dëgg la.
Kon nag mbas kàddu yi du gudd. Boo xoolee ni ma waxee fii ute nag ni ma doon waxee yeneen kër yi. Parce que fii suma kër la. Et puis ki ñi ma doon toogal suma ay père lañu. Cër beeg respect bi dañ koy joxe 100 %. Mais fii damay firi. Dama parce que suma kër frère la. Suma kër xarit la. Yéen ñëpp bu ngeen demee ñibbi, maag basay def fii ci ko rek. Buñ jote woon, man ak moom dégg ngeen ne daje nañu xeex. Boobu ba tey da ngeen yaakaar ne man ak Bass dajewuñ fii. Dañuy daje, dañuy mbëkkante, daje nañ ci biir doore ma wàcc sama vitre nuyu ko. Béggee mu kaf moo kalaaji fay.
Dëgg la.
Ñu taxaw béggee. Bu ñu jote woon dara loo xam ne war ngeen di tëdd te du ngeen nelaw, man ak moom jote nañu fi daje. Muy nit ku baax. Si biiru nag comme ni mu waxee, nit da nga ko koy nangul. Parce que nag xol la ca jiitu rek ëpp ca doole. Parce que moo ne ci xol bi te ragal a féete day xamee wërsëg. Waaw, ragal a féete day xamee wërsëg. Yàlla bind na ay nit yoo xam ne dañuy dee ngir man. Donc moom fii mu féete daa war a dee ndax Bass, te man loolu dama la ci encouragé. Mais man li ma lay xamalaat rek mooy fi may tëjee mooy Zénith bi le 29 juin, muy date boo xam ni kenn dootu ko présenté Sénégal. Ndax bu dee ci réew mi moom mokk na. Li ci des nag mooy dem tukki. Suba dama war a dem Espagne. Ma ne bala maa dem voyager, même bu dee beneen xaaj bi damay bàyyi ba ñëw ma def ko. Bala maa génn réew mi damay ñëw ci yow ndax suma dëkkandoo. Bu ma demee ba ñëw eggale ci sama ay génération. Donc maa ngi am contentement ci ñëw bi ma fi ñëw. Jébbal la lettre bi. Ndax dégg naa bi nga ci jotee kontaan nga ci. Mais maa ngi am contentement ci accepté bi nga ko accepté. Maa ngi am contentement ci fekk bi ma la fi fekk. Nga recevoir ma jox ma suma dayo. Te nag di la wax ni bis boobu barke yonent bi yaa ma ci ëppale. Bis boobu da ngaa war a teel a ñëw. Teel a organiser. Ñu àndandoo uti li ñuy sol. Sañsandoo. Defandoo parfum. Watandoo. Bokk benn oto. Ju balance ndoo. Dem reerandoo. Pare teguwaat ci yoon bi dem Zénith. Dëbb ko ba mu nooy génn fa dem reerandoo. Guddi gi nag yeneen pexe yu ñuy def. Ma ni waaw. Si biiru dégg na ma. Dañu defee guichet fermé.
Dinañ def li ngeen defoon Côte d'Ivoire.
ba Ñibbi. Waaw, non, non, presse bi dañoo toog.
Tey dañoo am ay contrat.
Waaw, non, non, presse bi dañoo toog. Tey lu ñu yóbbu la ñu ut. Dañuy waxante dëgg.
Lu xewoon Côte d'Ivoire?
Bu fi sërëxal dara. Ma ni bu Zénith tas ba
Non, Côte d'Ivoire bi sax ci waruma ci wax ndax sama vidéo la.
Est-ce que dem jël numéro boo sa taw foofu?
Ah, te kon xam nga ni si biir bu ma la jàppaloon dara vidéo bi mën naa fuite ndax li ma yoroon jaañ naar bu ma la ko joxoon. Ah, maa jàkkaarloog hôtel bi di wuy téléphone. Oto gaare. Waaye si biir wàccoo yow rek. Balaa yam. Waaw, may ñaan nag bu biir si tas bu amee yàlla bu Zénith tasee rek ba ñëpp yeewee ko. Waaw, max nañu libéré rek ñu defi pexe. Waaw, jërëjëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Jërëjëf. Kii Adamo Diagne Naar, Feeling Dakar, Sans Limite, Dakar Live, Univers Info, Albourakh, RTL 9.
Dakar Live, Ak Mbaye Lambar. Mbaye Lambar waaw.
Mbaye Lambar waaw, non, Mbaye moom xam na li ci vidéo bi fii.
Mais Bass daa am communicateur. Bass daa am communicateur.
Non, xoolal.
Léegi
Bass daa am Omaro yee.
Non, non, kii bu ñu.
Non, non, mais Bass daa am Omaro. Bass daa am Omaro.
Man bu ma xasee wax, bu ma xasee wax. Bas moom jéggal nañu ko waaye mbooloo mi. Non, non, non.
May naa la ko. Waaye tey bisu jàmm la. Voilà, jërëjëf. Léegi waaw, mais jërëjëf. Dafa amoon yéene, dafa amoon yéene, dafa amoon yéene. Yàlla ko Yàlla àggaleel yéene. Léegi nag Waaw, ki ñuy jox mooy Bass, ndax moom mii nit ku baax la.
noonu la bëggee Bass nag ku baax.
Dama koy gis Jataay yi, mais dama koy gis ci dëkk bi.
Waaw. Te day ñëw, day ñëw, day ñëw.
Ma tardé ce soir.
Voilà, léegi nag Bass, yow la ñuy jox kàddu gi. Dégg nga li ñu fa wax lépp.
Ak dégloo.
Te lépp rafetal li ci des nag mooy ñaan Yàlla suñu borom rek, comme ni ko Sidi waxee, ñu ànd dem, Yàlla defal ñu ndam.
Amiin.
Ñu andil ko Sénégal. Sidi moomu ko, Bass moomu ko, Matar Diop Subatel moom ko. Sénégal moo ko moom. Kon li ci des rek mooy nga ñaan ci barke Xaadimu Rasulullah, sëriñ ba, suñu borom defal ñu xéewal.
Amiin.
Mais Mbaye, Mbaye, noo def ba vidéo bi fii? Gis nga bind ci nit ni mu naqare. Mbaye neen daa jàpp gaam naan nii Mbaye war nga jàpp gaam.
Waaye sa xol rek nga yor fii, ku ne xolam la yor.
Ajabas maa la ñu déglu waay.
Waaw, maa ngi siyaar ñëpp, di kontaan ci teewaay bi fii. Laa dara, maa ngi ñaan Sidi tawféex.
Amiin yaa rabbi.
Zénith bi Yàlla na ci am ndam.
Amiin yaa rabbi.
Waxoon naa ci keroog ba ma siy wax sax, lii xewagul.
Dëgg la.
Toog naa di wax ak nit, benn journaliste, ñuy waxtaan, après ñu wax ba ñëw si Sidi. Ma wax rek ak ni ma sëkk ak moom, ak ni ma jëfee ak moom. Kii mosuñu jotee dara man ak moom. Li muy wax noonu laay dëggal, man ak moom sax dañu rusante.
Wallaay dëgg la.
Am na yoo xamante ne man daf may sax déplané, parce que man nitu jàmm laa. Ni may gisee nii may ree nii, ni may gisee si télé may ree, noonu laa mel. Man bëgguma sax problème. Dañ naan sax ba safar ragal ay coow wala dara, parce que noonu la ma Yàlla bindee. Parce que bu dul dara, dañu bokk famille yoo xamante ni dañuy dugg si lii, ànduñu si woon. Kon bu ñu duggee ci lii rek, dañ ciy nekk, ñu ciy naw wala ñu ciy dégg si lu rafet wala ci lu baax. Nit ku nekk nag nit nga. Damay ñëwaat ci diggante Sidi ak Sibéeru. Kii sama xarit la, Yàlla boole ñu. Man la gën a bëgg ci àddina, te moom laa gën a bëgg aussi ci àddina, parce que sama xarit la. Keroog dañ toog man ak moom, waxtaan ak moom lu bëri. Sidi sa frère la laa la wax. Sidi bu ñu la nee la la def, la la def, defu la dara. Li amoon nag amoon na, jigéewul ci Sidi, jigéewul ci man, jigéen na feneen. Moom tamit mu topp loolu. Te yenn yi bu yàggee sax tooñ la, te tooñ baaxul. Te nit ku nekk boo toogee ci yàpp doo xas, doo toogee ci der bul xas yàpp, parce que ñun ñëpp tey ji ñoo bokk yoon bi ñu nekk, te ñun ñëpp tey ji xamuñu li xew ëllëg. Bëri na ñu fi nekkoon tey ji, ku fi nekk tey jii rek boo gisee ni jàppee ko sa bopp, parce que Sidi wax na ko sànq, damay dugg këram di lekk, dañuy toog fii lekk. Te avant may dëkk fii, fi ma dëkkoon dañ daan toog ñun ñëpp lekkandoo, dundandoo loo xamante ni kon tey ji bu duloon dëgg rek duñ ko dund.
Ak Met Shop.
Waaw, met borom kaana, xam nga. Kon am na loo xamante ni gis nga.
Dafa la ko daan fekk.
Waaw, non, met nekk sama gaañ ku baax. Kon tey àdduna seytaane fu mu xajul rek lay dugg. Bu ñu nee dara xewloon ay naa fekk lañ am na lu xewoon, am na détail xewoon, ndax wax day leer.
Mais bu jeexee
Ndax fii kenn du fi nekk rek tey jii, mais gis nga nit boo xewee dara ak moom sax tey bu jeexee suba jeex na. Ndax tey jii bu xewee mu continuer di continuer ci loolu, bu yàggee sax day mel ne da nga soxor ci ay moromam. Yàllaa dogal mooy njëkk dem Zénith. Kon ku si taxawul jàpp si rek mooy loolu.
Macha Allah.
Man xaaruma Sidi woo ma wala xaaruma kenn woo ma. Matar, man ak moom lu ñu seet, Matar sama deret la. Man benn nit ci biir showbiz moom mu sax xam sama soxla muy Matar. Showbiz bi kenn du taxaw ne Bass fëgg na ma fii wala fëgg na ma fee.
Wallaay dëgg la.
Barki Seydina Mohamed, benn nit moom mu sax xam sama soxla di ma taxawu fépp. Matar tuddeewu ma ko doom ndax alal wala dara, dafa am geste bu mu def boo xamante ni dafa mus a daw sama yaram. Ma xool ko yërëm ko quoi. Nit ku baax la. Avant ba ma tawee suba teel dama koy taxaw wax, kenn gënu ko xool ci àddina. Lii taxul ma koy wax, ni ngeen toog di yéen ñëpp taxul ma koy wax. Nit ku baax la, nit ku mun sonn ci nit la. Mu doon nit koo xamante ne chaque jour lu rafet rek lay def. Mooy li ma wax rek, seytaane fu mu xajul lay dugg. Te Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla sàmm ñu. Fii tey jii suñuy kilifa rek ñoo fi toog, ñun ñii waruñu toog sax ñuy wax. Kon loo muy Fall jigéen Yves, xam nga Père Mbow, tey jii nii jumeaux yéen ñëpp tey jii ba may soirée barki Demba Ndiaye, yéen ñëpp a ñëw. Kon yéen wala ma jàppaloon dara doo fa teg seen tànk, ndax ku si ne moom ma la, ku si nekk tey jii ay nelaw moom moo ko. Démb rek man dama décidé woon damay dem soirée si, mais dañ doon jouer Bambilor bi pare fa ay 4h30, pare war a ñibbi soit mooy loolu. Te waxuma kenn dara, naroon ñëw ànd ak gars yi dem fa démb. Ba ma yëgaat tey day jouer, ma ne toon tey danaa dem. Xam nga kon tey jii nii ñun yii dañ ko war a sax éviter, muy man muy moom. Man ak moom laay blâmer, man ak moom laay blâmer. Mooy am na yoo xamante ne bu xasee ba am sax ñun dañu woote maag moom gérer lu ñuy gérer, parce que man ak moom xamante nañ te dara du mus a ñaaw suñu diggante man ak moom. Daf ma rus, dama ko rus.
Sidi dañu doorandoo. Sidi moo jël meilleure révélation 2017.
Dëgg la.
Maa jël meilleure révélation 2018.
Dëgg la.
Comprendre nga? Yàlla boole ñu, xam nga, tey lii bu amee mu war a dem bés bu mag, képp kuy Sénégal da nga war a sot, ndax Dompat sax sot la bokk.
Ma jëlaat tube de l'année, nga ñëw jëlaat yow tube de l'année.
Voilà, kon tey jii nii ñun warul nekk ñun suñu biir, ñun ak ñeneen la war a nekk. Man esprit boobu laay doxee ci musique quoi.
Non, xam naa.
Ñun pas ñun suñu biir. Soo gisee chaque jour dara dina am, man du ma ci wax wala dara, parce que man aw ma esprit boobu. Barki Demba Ndiaye génne naa son luy problème bi ñag yëpp def ko salaan ci streamé ko bu baax. Te loolu tamit dama koy sante Matar, parce que am na lu mu si liggéey. Tey jii nii son bi mu mujjee génne nii, Mag Jeyla, Mag Jeyla bi ngay gis, ba mu koy liggéey maa ngi suba teel. Su ko neexoon nee ma son bi doo ko génne. Xam kenn xamul loolu. Son bi kooru daaw la, pas koor bi passé, kooru bële. Presque def na un an et demi. Mu ngi si téléphone am, boo demee si téléphone am léegi Matar la koy tegal.
Toog nañ ci salle bi nga teg ko.
Am na yeneen son yoo xamante ni génne gu ma ko sax, mu ngi si téléphone am. Kon kooku ku baax la. Li ngeen def keroog dem si waali tamit dama koy rafetlu. Loolu dafa rafet. Démb gis naa seen vidéo TikTok muy way son Waly, son Pape Diouf, loolu dafa rafet. Ndax ñoom ñëpp mooy seen rakk.
Ginnaaw ay jàmm.
Ñoom ñëpp mooy seen rakk. Tey jii nii mooy li ma wax rek, ku si nekk tey jii nangul nit ki la ko Yàlla defal. Ku taxaw ne mënul way da nga soxor. Man maa ko wax. Daa mën way pire, macha Allah. Kon tey jii ama loo xamante ni ñun instant yi xam nga la ñu war. Détail waruñu, wax ju sew waruñu, ay wax yi amul benn sens waruñu. Zénith la ñu war a dem, moom moo war a dem Zénith, du moom, ñun ñëpp war a dem Zénith. Ñu jàppale ko. Te man tamit maa ngi ci biir, maa gaay yëpp incha Allah dañ ko préparé ñun ñëpp. Xam nga démb rek maa ngi waxanteeg, barki démb maa ngi waxanteeg ay nit, sama yenn fans ay tubaab lañ. Dinaa jël message bi capture ko yónnee la ko. Nee leen pour ñu dem réserver ay billets, affaire yooyu suñu frère day def kii. Ba mu capture ko dugg plateforme yi capture Sidi, même Sidi mooy def kii bi, ma ne ko waaw. Mu ne ñoom ñëpp dañ koy préparé. Ñoom dañuy fecc foofu affaire yooyu noonu, comprendre nga. Kon tey jii nekkul nit la war a def du ko fësal wala dara. Mais maanaam su dee man am na lu may wax loo xamante ne nekkul ci man, Yàlla bu ma arrivé sama àdduna.
Kenn gënu la.
Billaahi wallaahi tallaahi, bu dee man jirim laa, ma tibbee ko sama biir xol, Yàlla na la Yàlla may ndam bu sedd guy. Bu dul Zénith. Bercy joomu la te duñ ko def. Di ñaan Yàlla rek, xam nga, yéen tamit kenn gënu leen Magor Assane Lo, ndax fii ay kilifaa fi toog. Man sama jëmm ju xeebu bii, li ngeen def nii nii nii, non non.
Yaa ni toll.
Dama ci kontaan quoi.
Wallaay moo ni toll.
Ndax nag àdduna nit ku nekk tey boo xamul noo koy def rek nam la dafa tax. Man wax ci mbooloo sax mënu ma ko. Parce que bu dul dara am na yoo xamante ne bu ñu toogee sax man du ma bëgg wax. Mais li mënul ñàkk foog mu am. Di ñaan tamit moom Sibéeru seen diggante. Yàlla na Sibéeru bu nar a jëmal ci benn kàddu jëmale ko Sidi. Yàlla na jëm ci man, Yàlla na feeñ ci man.
Ndeysaan. Tey.
Billaahi wallaahi tallaahi.
Géré naa ko, xam na ma.
Comprendre nga? Te Sidi doon na ko ay coups yu gaaw, dégg naa. Mais daa tërëf tur ko bi ah.
Kii li ma ko yem ci ruq bi. Tëddal na ma, géré naa ko. Guddi gi laa naroon a fi maam et puis.
Xam nga waaw.
Et puis. Bu affaire yi fayee maa ngi beneen bu fi.
Xam nga.
Yow yaa ko war a yoroon bi.
Boobu à part vidéo boobu maa ngi ak beneen. Boo xam ne boo ne biit ma fi.
Xam nga.
Non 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 non, bii beneen la.
Bi ma waree voyagé.
Bii kaw balcon nga jug. Woyoon sa liggéey.
Xam nga di kontaan tamit ci Matar Diop bu baax. Di ko ñaanal jàmm ndax aussi Matar daa amal njëriñ musique Sénégal, culture Sénégal laay wax. Parce que bëri na loo xamante ni def na ko fi. Xam nga waaw, moom sama mag la. Xam nga sama papa la, sama lépp la. Moom bu jooyee tamit waaw nii la war a demee. Kii moom Matar ànd nañ 20 ans. Moom Matar 20 ans ci ren mooy seen ànd ñoom ñaar.
Mag mu yaroo ngi nii.
Oh waaw.
Ba ma taxee si suba teel sax.
Waaye déet waay.
Suñu taxee si dara sax ba ma bàyyee suba teel dafa ma mere. 2 weer duñu wax. Billaahi wallaahi. Ba ma arrêté suba teel 2 mois man ak moom duñu wax te kenn xamu ko ndax bëgg Matar. Comprendre nga? Xam nga rek nit ku nekk tamit ni nga mel si nit yaa ko xam. Waaw, mais moom mooy sama mag, sama kilifa, di sama papa, di sama lépp. Man mënu ma tey jii mag Zé mooy suñu lépp, nekk koo xamante ni aussi dafa man daf ma taxaw taxaw papa, taxaw ma taxaw lépp. Mooy li ñu wax rek, ñun gisuñu yaay, gisuñu papa. Waaw, man bu ma tourné gis ko, maa ngi gis sama papa, maa ngi gis sama yaay, maa ngi gis lépp. Sibéeru mi tamit pareillement. Kon tey jii nii lii dafa rafet. Lii.
Waxtu bi sax warul bëri. Di ñaan Yàlla si li nga jëm, Yàlla nga si am ndam.
Amiin yaa rabbi.
Dañuy àndandoo, mooy li nga wax sànq rek, sañse yi ñoo koy jëndandoo.
Non, dóor mu daanu.
Gàm lu rafet, takk lu nice, xam nga, préparé ko. Répétition tamit bu jotee ñu ñëw xoolal créer lu nice. Bu ci xajee balaa boobu ñu def benn sound bu nice, loolu dara. Ñun ñëpp tey ji c'est la famille. Di wax tamit, xam nga, diggante xale yi, xale yi mooy maanaam ay fans wala dara, nañu xam ne fii lépp benn la. Sidi dañu mën a bokk lu ñuy def ci àddina. Sidi mënu ma yàqal dara ndax bokkuñu lu ñuy def. Man ak Sidi, Sidi li muy def dama ko mën a dàq. Man bokkuma ak ñoom luy style sax musique. Man wayuma, man ambiance laay def. Sidi ambiance mi ngi way. Kon tey ji loolu ku si nekk mën nga def nii, kii def nii, santa doon musa am benn problème. Te bu ñu bokk lu ñuy def sax warul am problème. Waxtuma laak ñun bokkuñu lu ñuy def, kon la moo kenn mën a yàqal sa morom. Kon Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Bés bi nga jëm nii, Yàlla na la si Yàlla dooleel. Lépp luy sa liggéeyu ndey, Yàlla na la walu ci bés bi ak sa xol. Te bu dul dara, xol bu nice nga yore, xam nga, parce que boo déggee tey jii kàddu yi ngay wax rek, te tamit tu communiques bien, nga mun wax ju rafet, xam wax. Sooy wax damay gis yow maturité bu baax. Waxuma ko pour dara, parce que wax yombul, xam nga. Te Yàlla na la Yàlla tamit, mooy li ma la wax rek.
Kajoor.
May yokku la lii, demaat ci Bercy beeg songul lépp. Yow daal amal jàmm, xam nga.
Kajoor, Kajoor.
Man rafetlu naa lii franchement, xam nga. Tey jii nii ñi fi toog nii ñëpp am ma seen fay. Yàlla sàmm leen, Yàlla defal leen jàmm. Di waxaat rek, invitation bi ñëw na. Lii rek loolu rek doyoon na. Ñëw ngeen def seen déplacement ñëwaat fii. Kon tey jii nii man aussi di leen wax ni man awma ci lenn, awma ci lenn. Matar su ma fekkoon tey jii ne ma Bass allo, jugal dem jël ma fii, billaahi wallaahi damay jug dem fa te du ma si xaar juróom, parce que moo ko dund ak man. Di leen wax nag, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Du ma ne Yàlla may leen ndam sax, Yàlla may ñu ndam ñun ñëpp, parce que Sénégal fii lépp benn la. Lii la war a demee, nii la war a demee, parce que tey jii nii xëccoo beeg naaw naaw, ñaata nit a fi xëccoo dara xëy fekkee wu ko. Nit a ngi daw dem tabax kër, bu tabaxee kër keneen la siy dëkk. Kon ku nekk ñaanal Yàlla jëriñ looy fekkee, ñaanal Yàlla tamit si li ngay daw fekkee njëriñ, ñaanal Yàlla li ngay yéene nit ki lu bon, ñaanal Yàlla yow sax yow fekkee la ngay yéene nit ki, comprendre nga? Kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Muy petit gars yi, Yàlla na seen jàmm yàgg. Sama xol dafa sedd, dama kontaan, ndax lii tamit xam nga dafa rafet. Donc Père Assane Lo aussi dégg naa la, après nañ waxtaan. Waaw, ndax lépp tamit c'est la famille, te ñun ñëpp tamit benn la. Fii sama kër la, kenn ëppale wul. Waaw, parce que Yàlla na Yàlla def jàmm.
Gars yi ñu ngi ziar ñëpp ah. Waaw, di rafetlu teewaay bi. Waaw, mooy Mogor, li ma la waxoon rek laay revenir. Man ni ma mel ci Bass rek a ma sonal. Sidi boo ko nee lan nga jotee ak Sibéeru, mun la wax lii la jotee ak man. Man boo ma laajee lan laa jotee ak Sidi, mun la wax lii laa jotee ak Sidi. Jotewuñu dara. Mais man Bass bu amee lu ko metti si laay gën a am sax lu ma metti que man su ma amee man lu ma metti man sama barke alxuraanu karim. Du lu may taxawti di wax ci Sénégal, ñëpp xam nañ ni ma mel ci moom. Ba pare nit bu dee benn fan da nga koy jàppee, xam nga, ba geste bu rafet. Sama bisu ngénte bu weesoo Bass mi di artiste, benn artiste laa lekk xaalis muy Sidi muy toog. Barke alxuraanu karim, barke alxuraanu karim. Te sonal naa ku ne nag, mais bu weesoo Bass mi, moom mi dong moo ma woo ne ma boole naa la ak diw, ma jàpp ci affaire yi, mënu ma ñëw mais jàpp naa ci. Waaw, donc bés boobu jël naa ko teg bis ni ki tey. Bis boobu jël naa ko teg ko tey ji bis bi. Lépp lu ma jàppoon sama diggante moom, bu fekkee daf ma jàppal dara, na ma jéggal. Bu dee man mii sama biir xol bi, barke borom Touba, jàppal tuma ko ci dara. Parce que lu tax kii keroog Bass dafa am noo xam ne bu ko Bass doxee woon moom sax dama koy ragal. Keroog ba Matar da ko woo, ñu waxtaan ñoom ñaar, waxtaan lu sori ñoom ñaar kes. Bi ñu waxtaanee Bass ñu waxtaan, mu ne ma si biir dafa am lu ma lay dénk. Ma ne ko lan? Mu ne ma Waly bi muy dem, Sidi bi muy dem kër Waly, Omaro dafa xam nga ni mu digganteem ak Sidi, keneen ak keneen xam nga digganteem ak Sidi. Est-ce que Waly daf leen tàggu ne leen Sidi nga fii ñëw wala mu xool ci loolu? Mu ne su ma neexoon du ma la tàggu, sama magum bopp laa, mais jëlal lépp nga teg ci suuf. Barke alxuraanu karim. Moo tax à partir d'aujourd'hui Sidi sama frère la, lépp jeex na, jël nañ lépp teg nañ ci suuf, ñoo fa. Yàlla jën bii nga jëm nag, Yàlla na ci Yàlla defal ndam, ñoo fa.
Merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Léegi nag dañuy jox kàddu gi Sidi. Sidi, dégg nga li ñu fi wax lépp?
Non, Sidi ñu
Waaw.
Maa loo filmé rek nga bëgg ma.
Voilà, léegi Sidi, kon dégg nga li ñu fi wax lépp, dégg nga dégg nga fi sëñ Mbacke Dia wàllu kóllëre, Magor, dégg nga li mu wax, dégg nga président li mu wax ak Assane.
Muy wax joo xamante ni kenn du ko teggi.
Traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc, ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.